Beneen bi itam mooy ci charia lépp luñ terewul dafa dagan a def.
Lépp luñ tere woon
Dagan naa def. Alaaj borom usul lañuy wax xad nuhu an dëddi ma umira wa umira an dëddi nahin fanta bi. Ana fan la Yàlla teree gàmmu? Bu nga ko génnee benn aay wala benn hadis bu ñuy teree gàmmu rek ñu bàyyi gàmmu.
ci biir Alxuraan amul.
Di amul hadis it bu teree gàmmu nag
Xadis bu tere gàmmu it amul.
amul, déedéet. Te nag al aslu fil ashyaa al ibaha ci benn riwaaya moo tax lekk ginaar amul ci Alxuraan, amul ci hadis. Xamul, amul ci déedéet.
Lekk ginaar.
Ak lekk ceebu jën amul ci. Waaye li tax ñu koy lekk nag parce que dañ koo terewul moo tax, te luñ terewul dagan naa def. Kon looloo may ñu war a mën a gàmm nag ba bañ ñuy wan nag fan lañ tere gàmm ñu soog a bàyyi gàmm.
Allahu akbar, barke Alxuraanul karim. Lu kenn terewul dagan naa def.
Waaw, moo tax usul neex wax xaddu nuxu tere nañu an dudd ma umir, lépp luñ la digal tere nañ la contraire ba, mais lépp luñ la teree digal nañ la contraire ba. Buñ la teree sàngara digal nañ la bañ koo naan. Buñ la digalee julli tere nañ la ñàkk julli. Kon buñ la teree gàmm, buñ la terewul gàmm kon digal nañ la gàmm. Buñ la teree gàmm, maanaam buñ ko teree kon ñàkk gàmm lañ la digal, mais buñ ko terewul nag kon digal gàmm lañ la digal, te mooy màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax groupe Al-Furqaan, di ñaan Borom bi jalla wa ala mu boole ñu defal tawfiq. Xam naa comme ni ngeen ko déggee rek, peeñ bi mooy vidéo bi ñu teg sunu baaraam. Am na jenn jëmm ñu ciy wax yoo xam ne mi ngi tegtaloo ci ay tegtalam di daganal li nga xam ne moo di gàmm ci biir lislaam. Ñaan Borom bi jalla wa ala mu gindi ko te gindi képp koo xam ne am na am lënt ci buntu bi. Bala ci ñëw nag dañuy ubbi, dañuy tàmbalee loo xamee ne luñ war a jiital la ci li nga xamee ne moo di leeral yi. La ca jiitu ci loo xam ne luñ war a leeral la moo di ñun day li nga xam ne moo nekk sunu àtte, nga xam ne moom lañu war a àtte woo, mooy téere sunu Borom tabaraka wa taala ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Loolu day ñun jullit ñi buñ xëccoo fa lañ war a dellu. Borom bi jalla wa ala nee na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Borom bi jalla wa ala nee na boo leen di xëccoo ci lu mën a doon, boo leen di xëccoo ci mbir mu mën a doon, ñëpp xam nañ ne nakira fi siyaaqi ash-sharti tufiidu al-umum, nakira fi siyaaqi ash-sharti tufiidu al-umum. Boo leen di xëccoo ci mbir mu mën a doon, moo xam mbir la moo xam ne dafa aju ci pas-pas, moo xam mu aju ci li nga xam ne moo di pratique, mooy ay wax ak jëf, moo xam dafa doon mbir moo xam ne dafa aju ci li nga xam ne mooy maanaam ay comportement, mbir mu mën a doon moo xam ne dañ caa juyoo, kii wax lii, kii wax la neen, ñu juyoo ci. Kan moo leen àtte? Kan moo leen war a àtte? Boo leen di juyoo nañ dellu ci li nga xamee ne si nii moo di na ngeen ko delloo. Borom bi jalla wa ala loolu la wax, na ngeen ko delloo, farudduhu ila Allahi wa rasul, na ngeen ko delloo ci Yàlla, mooy delloo ko ci Alquran, delloo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Yàlla wax jalla wa ala. Delloo ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy su fekkee mi ngi dund, su fekkee mi ngi dund nañ dem ca moom mu àtte ñu, te loolu saxaaba yi ñoo ko amoon radiyallahu anhum. Su fekkee nag dafay jóge bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa sallam wantaqala ila rafiqi al-a'la bi abi huwa ummi alayhi salaatu wa salaam, su boobaa la ci tege mooy lan? Nee na nañ ko delloo ci sunnaam, nañ ko delloo ci sunnaam, te mooy lim fi bàyyi. Te waxoon ne bàyyi naa leen ci sama ginnaaw loo xam ne boo leen ci jàppee doo leen réer, te mooy téereb Alquran ak sunnaam, mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Loolu la Borom bi jalla wa ala wax. Kon lii mooy àtte jullit ñi, mais du la neen. Buñ juyoo, buñ delloo ci sama tariqa, ñi kii dellu ci tariqam, kii dellu ci tariqam, buñ juyoo, kii dellu ci kenn ku nekk am ci loo dellu, kii dellu ci tariqam, kii dellu ci am ngërëm, kii dellu ci ab sëriñam, loola ñam concerné rek mooy ñi gëm loola. Waaye bu dee alquran ak sunna ñépp ko gëm. Kon nag buñ xëccoo ci moom la ñuy dellu. Borom bi teg ci ne in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, su fekkee gëm ngeen Yàlla ak gëm bis bu mujj bi day, boo leen juyoo da ngeen koy delloo ci alquran ak sunna. Loolu kon liñ juyoo ba xam gàmmu dagan naam daganut, ba xam bidaa la wala du bidaa, loolu dañ koy delloo ci alquran, delloo ko ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ ko ci delloo rek lam ñu àtte ñu jël ko. Loolu Borom bi jalla waala nee na moo gën, te it moo gën ci ñëpp, moo gën ci delluwaay, moo gën ci firi ak lu mën a doon, buñ ca delloo rek moo gën a rafet. Kon buñ delloo woon ci alquran ba sunna, àtte bi leer na naññi. Loolu lu mënta ñàkk la ci ñu leeral ko. Beneen ba ci loo xamee ne danaa ko leeral moo di li nga xamee ne moo di képp koo xamee ne da ngay askanoo ci alquran ak sunna te saw déggin wala sam jàng soriwul lool, sab gëstu soriwul lool, wattandikul di diglu ñu mel nii wala vidéo yu mel nii, parce que ay lënt la yoo xamee ne dañ koy tasaare. Képp koo xam ne xolam daa woyof nag, wala muy dox ci li nga xam ne moo di sentiment, wala mu bari ay caaxaan, su boobaa yii moom da koy arrangé. Waaye nga xam ne dëgg moo la tax a jug te sab xol woyof te sam jàng soriwut, wattandikul lépp loo xamee ne am lënt la moo xamee ne ñu mel nii ñu ngi koy tasaare ci réseaux sociaux yi, nga xam ne boo duggee ci sab xol pour mu génn du yomb, ndax loo ko xeeb-xeeb ba jàpp ne dara nekku ci, soo wutuwul mën naa dugg ci sam xel yàq ko. Moo tax lënt as-salafu saalih dañ daan watandikuloo waxi waa biddaa ak seeni téere. Lu ko waral mooy lënt ya ca nekk. Kon yow mi jàngagut, sam jàng sorewut, watandikul vidéo yu mel nii di ci dugg, ndax lam mën a indi moo bari. Loola kon nekkoon na loo xamee ne lu mënta ñàkk la, ma jiital ko. Kon bu ñuy tontu li nga xam ne moo di ndeggit lii ngóor si wax, dañuy teg rek. Dëgg la nag audio bi gàtt na lool ak la mu wax lépp dañ koy teg. Su ko defee buñ noppee leen lu nekk ñu tontu ko, ngir képp ko ko dégg mën a xam ne lii am lënt la. Kon la ñuy jiital rek mbokk mi li mu fi wax lépp ay lënt la, amu ci lenn loo xam ne ab dalil la boo xam ne nit ki mën na caa tegtaloo pour lan, pour mën a daganal gàmmu ci diine. Ñu njëkkee ci lim wax.
Beneen bi itam mooy ci charia lépp luñ terewul dafa dagan a def.
Lépp luñ tere woon
Dagan naa def. Alaaj borom usul lañuy wax xat nuhu an dëddi maa umira wa umira an dëddi nahin fanta bi. Ana fan la Yàlla teree gàmmu? Bu ko génnee benn aay wala benn hadis bu ñu teree gàmmu rek ñu bàyyi gàmmu.
Ci biir alquran amul.
Di amul hadis bu teree gàmmu nag.
Xadis bu tere gàmmu it amul.
Amul, déedéet. Te nag al aslu fil ashyaa al ibaha.
Nee na lam njëkk a wax ci buntu bi mooy lépp loo xamee ne Yàlla terewu ko rek dagan naa def. Lépp loo xam ne borom bi jalla wa ala terewu ko, nee na loola lu dagan la def la, dara nekkul ci. Daal di tegtaloo ci aw bayitam, nee na usul yi dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ la ko tere rek digal na safaanam, digal nañ la safaanam, waaye lépp loo xam ne dañ la koo digal tere nañ la ab safaanam. Loolu dama bëgg ñu jàppal ma ko bu baax a baax. Mbokk mi nee na lépp luñ la digal dañ laa tere ab safaanam, waaye lépp loo xamee ne dañ la koo tere kooko dañ laa digal ab safaanam. Loolu dana ci joxe misaal, danaa ci ñëw ci kanam. Mu teg ci ne boo demee ci aaya yani alquran doo gis ab benn aaya di la tere gàmm, waaye doo gis itam benn xadis ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu la tere gàmm. Mu ne buñ ko gisoon danañ bàyyi gàmm, waaye gisuñ ko koy tere. Kon gàmmu digle wuñ ko, tere wuñ ko. Te moom bayit bi mu indi mooy lan? Mooy lépp luñ la digal tere nañ la safaan ba, lépp luñ la tere digal nañ la safaan ba. Te gàmmu kenn diglewu ko, kenn terewu ko. Waaw, luñ la digalu terewuñ ko, loolu na ci wax, dana ci wax ci kanam, moo tax des na ko leeral. Fan la ko teg? Mooy al aslu fil ashyaa'i al ibaha, al aslu fil ashyaa'i al ibaha, lay cosaan ci mbir yi mooy ak dagan. Loolu nag lañ ciy njëkk a wax moo di nguur si dafa tàqale yoo xamee ne si nii dafa boole yoo xam ne bokkut, te loolu bokk na ci fa ñuy tàbbee ci njuumte ñoom ñi nga xam ne dañuy daganal gàmmu, mooy gis ay mbir yoo xam ne xaaji ñoo bokk nga koy jéem a boole. La shakka ci ne mbir yi mooy aju ci wàllu aada nga xam ne du ay jaamu Yàlla, loola bokkut ak yi nga xamee ne ay santaane la ci biir diine.
Muy ndigal lu ñu war a def. Ñaar yooyu bokkuñu. Kon benn dafa bëgg a boole gàmmu bokk ci mbiri aada yi nga xam ne dara nekkul, kenn jubluwu ci ak jaamu Yàlla, wala mu jublu ci ak jaamu Yàlla. Su fekkee ak jaamu Yàlla la ci jublu, ña koy gàmm jaamu Yàlla mu fi jublu, kon régal bii mu teg moom day dàqu. Damay wax gi mu xam ne lay cosaan ci mbir yi, te mooy mbiri aada yaak yëf yaa nga xam ne kenn jubluwu ci ak jaamu Yàlla, loolu mooy ak dagan. Te moom position bi muy waxee mooy gàmmu. Kon gàmmu kon ci ñoom ndekete kon baadu kon dañ koo soppi def ko leneen lu dul ak jaamu Yàlla. Benn nga dugal ko ci jaamu Yàlla wala nga dugal ko ci mbir yi nga xam ne ajuwul ci ak jaamu Yàlla. Su fekkee da nga ko dugal ci ak jaamu Yàlla, kon sa régal bii bay boo nga utiliser ko feneen fu bokkut ak fii. Su fekkee da nga cee jublu li nga xam ne mooy lu dul ak jaamu Yàlla nag, ñoo xam ne gàmmu kenn jubluwu ci ak jaamu Yàlla, su boobaa la chaque ci ne dama koy bàyyeeg ñi nga xamee ne ñoom nga bokkal am ngir, ñoom nga bokkal la nga gëm. Jàpp naa ne amul kenn koy def lenn ci ñoom te fekk jubluwu ci li nga xamee ne gàmmu amul kenn ku koy def ñoom te jubluwu ci ak jaamu Yàlla. Loolu kon jar na bàyyi xel. Beneen ba ca desaat te mu war koo leeral ci bunt bi moo di dafa am loo xamee ne ñoom ñi bàyyiwuñ ko xel, te moo di sharia lum santaane wu terewu ko, te loolu aju ci loo xamee ne ay mbir kese la, ajuwut ci ak jaamu Yàlla, daa dagan rek, wala ay mbir la yoo xamee ne rek kenn du ko def ci jublu jaamu Yàlla, sharia santaane wu ko, terewu ko. Loola la cay cosaan mooy ak dagan. La cay cosaan mooy ak dagan, mooy day doon loo xamee ne lu dagan la, lu doon loo xamee ne si nii lu xaraam la. Lu ko waral mooy borom bi jalla wa ala daa wax ne wa saxxara lakum ma fi samawati wa ma fi al ardi jami'an minhu. Yàlla moo leen tàggatalal mbooleem lu nekk ci asamaan ak suuf, Yàlla moo leen ko tàggatalal. Huwa alladhi xalaqa lakum ma fi al ardi jami'an la Yàlla wax. Yàlla moo leen sàkkal mbooleem lu nekk ci suuf si, kon Yàlla moo leen ko tàggatalal. Mbir suuf si nag luñ fi fekk di ko jëfandikoo te sharia waxul ne lii dañ koo tere rek, loolu dagan na. Kon loolu bokkut ak loo xamee ne dañ koy def di ci jaamoo Yàlla, di ci wut tiyaaba. Yu mel noonu nag la ñuy wax ne sharia bu ñëwut digle wut tere wut, li ñuy tuddee albara al asliya mooy am rek, te mooy al istishaab, mooy da ngay ànd ak cosaan la rek, lay cosaan ci mbir yi mooy dagan. Kon bëgg a jël régal boo xamee ne ci mbiri aada ak mbiri cosaan, mbir yoo xamee ne kenn du ci jublu ak jaamu Yàlla, nga bëgg ko appliquer moom régal boobu ci loo xam ne dañ ciy wute tuyaaba, loolu am lënt la, moo xam ne am njaxas la, moo xam ne moom mi koy wax jàpp naa ne xam na ko bu baax a baax. Yàlla ñaan Yàlla mu gindi ko. Kon loolu mooy mbir ya. Am leneen nag loo xamee ne ak santaane la, sharia moo ko santaane ñu koy jaamoo Yàlla, maanaam loo xamee ne nit ki koy def ak jaamu Yàlla fi jublu di ci sàkku tuyaaba. Mbir yooya nag day xaraam, la cay cosaan mooy day xaraam, nit ki sëñ ta def dara lu dul sharia daa ñëw ne ko defal lii, mu door a def laa, mu door a def loola. Kon gàmmu jàpp naa ne ñëpp dañ koy jaamoo Yàlla, ñi koy def ñëpp tuyaaba lañ ci wut. Ginnaaw tuyaaba lañ ci wut nag, kon bokkatul ca mbir yooyee la Yàlla wax ne maa leen ko sàkk ci ko suuf si, waaye ci mbir jaamu Yàlla la bokk. Lay cosaan ci mbir jaamu Yàlla nag mooy danga naan tekk ba sharia ñëw nga daal di def, ndax borom bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne Yàlla moo ne wa ma aataakum ar-rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen ko indil da ngeen ko jël. Borom bi jalla wa ala moo ne lépp loo xam ne alayhi salaatu wasalaam moo leen ko indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Kon loolu alayhi salaatu wasalaam Yàlla moo ko wax jalla wa ala, lépp lu mu leen digal, lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Léegi loo xam ne indiluñ ko nag ci mbirum jaamu Yàlla, ndax am nañ ci droit pour def ko? Déedéet, amuñ ci droit pour def ko. Kon régal bii mu indi da am beneen régal boo xamee ne bu koy dàq la, te mooy al aslu fil ibadati al hadr wal manu, lay cosaan ci jaamu Yàlla yi. Loolu régal usul la, ginnaaw usul la jàng moom nee na bii beneen régal la, na nga ko jàpp. Lay cosaan ci jaamu Yàlla yi mooy da nga naan tekk bañ a def dara ba sharia ñëw door laa sant dara. Kon jaamu Yàlla yi lu ci sharia santaane wu diglewu ko, sañoo ko def, sañoo ko def. Wax gi mu wax ne nag sharia du jaagee ne lum terewut lu nekk rek dafa xaram, am na lum terewut loo xam ne dara nekku ci. Waa gàmmu sharia da koo terewut, amul ban texte moo ñëw di ko xaraamal comme ni mu ko waxee moom. Amul benn texte bu ñëw bu koy xaraamal nee na, amul benn texte bu ñëw bu koy daganal boo xam ne day wax ne gara gàmmu lu dagan la ak boo xam ne gàmmu lu xaraam la. Te ci wàllu jaamu Yàlla ci la aju. Lu teree nga ne tekk ba sharia ñëw, amoo yow yaa ngi war a def ak jaamu Yàlla. Lan la Yàlla wax? La tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasuli, bu leen jiitu Yàlla akub yonentam ci ay santaaneem. Kon Yàlla waxu la defal, ab yonentam waxu la defal, waxu la bàyyil, ab yonentam waxu la bàyyil. Lu tax nga bëgg a def? Te lii ngay def tiyaaba nga ciy sàkko, la chaque ci ne contradictoire la, du loo xamee ne lu nit mën a nangu la, du lu nit mën a nangu.
Kon loola mooy lu jëpp jiitu ci lënt mi nga xam ne mbokk mi daf koy wax.
Te nag al aslu fil ashyaa al ibaha ci benn riwaaya. Moo tax lekk ginaar amul ci Alxuraan, amul ci hadis.
Lekk ginaar
amul ci déedéet, ak lekk ceebu jën amul ci. Waaye li tax ñu koy lekk nag parce que dañ koo terewul moo tax, te luñ terewul dagan naa def. Kon looloo may ñu war a mën a gàmm nag ba bañ ñuy wan nag fan lañ tere gàmm, ñu soog a bàyyi gàmm.
Allahu akbar, barke alquranul karim. Lu kenn terewul dagan naa def.
Waaw, moo tax usul ne waxad nuhu tere nañ an dudduma umir, lépp luñ la digal tere nañ la contraire ba, mais lépp luñ la tere digal nañ la contraire ba.
Gis nga dafa continuer di wax rek, nee na lekk ginaar kenn terewu ko ci Alxuraan, ceebu jën itam amul fenn lekk ko, amul fenn fu ko Alxuraan ak sunna tere. Kon loolu la muy tekki mooy dagan naa def. Mooy li ma doon wax léegi, régal boobu foofu lay duggaat. Ndax ceebu jën nit da koy lekk jublu ci jaamu Yàlla, ginaar itam ndax nit da koy lekk jublu ci jaamu Yàlla. Mooy mbir yi nga xamee ne si dafa dagan nit ki di ko def, nga xam ne kenn du ci sàkkoo tiyaaba, aaday nit ñi la ñu baaxoo koo def. Loolu kay la cay cosaan moo lay dagan. Laaya ji ma waxoon ne huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a, borom bi moo leen sàkkal mboolem mi nekk ci kaw suuf. Waaye bu dee ak jaamu Yàlla moom déedéet, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Loolu kon jar na bàyyi xel bu baax a baax. Kon bu dee régalam bi loolu dafay exister ci mbir yi nga xamee ne kenn du ci jaamu Yàlla, waaye mbiri jaamu Yàlla yi moom régal bi existe wu ci, am na beneen régal bu jàkkaarloo ak moom. Te loolu usuliyun yëpp dañ ca dëppoo. Lay cosaan ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koy def sàkku ci tiyaaba, nga xam ne jaamu Yàlla léegi lañ ci jublu, yooyu cay cosaan mooy nit ki danaan tekk ba sharia ñëw door koo tere. Beneen bi mooy régal bii mu ñëw da koy tontu moom, ndax wax gi mu wax ne usul day wax ne luñ leen digal, luñ la digal tere nañ la safaan ba, luñ la tere digal nañ la safaan ba, loolu la wax. Ginnaaw bi mu daal di weddiwaat boppam. Nan la weddiwaatee boppam? Déglu leen ko ci li mu wax.
Buñ la teree sàngara digal nañ la bañ koo naan, buñ la digalee jullit tere nañ la ñàkk julli. Kon buñ la teree gàmmu, buñ la terewul gàmmu, kon digal nañ la gàmmu.
Nee na buñ la teree naan sàngara digal nañ la bañ koo naan, buñ la diglee julli di tere nañ la bañ a julli. Waaye nag buñ la terewut, gis nga de, buñ la terewut gàmmu kon digal nañ la gàmmu. Waaw, fan lañ la ko ñàkk a tere? La ban texte moo ñëw ne kenn terewut gàmmu? Loolu texte ñëwu ci. Ni nga amee benn texte bu ñëw di tere sàngara nga mën koo bàyyi ndax dañ la digal nga bàyyi ko. Beneen texte ñëw di tere julli, di digal julli, di digle julli nga bañ koo def ndax daa am texte bu ñëw bañ a, daa am texte bu ñëw daal di digle ji julli. Moo tax da ngay bañ a julli, maanaam nit ki day julli te bañ a ñàkk a julli. Waaw nag wax dëgg Yàlla gàmm waroon naa am texte bu ñëw boo xamee ne day wax ne terewuma ko te amu ci. Am na ban texte mooy ñëw? Amul benn texte bu ñëw ne mënu maanaam da bu ko kenn def. Loolu da la wax, loolu contradictoire la. Ana benn texte moo ñëw ne boo xam ne maanaam jaam gàmmu kenn terewu ko? Amul benn texte bu ci ñëw, amul benn texte bu ñëw itam ci ne jàmm gàmmu dañ koo tere te jaamu Yàlla lañ ci jublu. Lu teree nga ne tekk ba sharia ñëw ne la defal wala bàyyil. Bu ne laa defal nga xam ne kon gàmmu kenn terewu ko, bu ne laa bàyyil maanaam bàyyil nga xam ne dañ koo tere. Loolu de mooy mbir mi. Beneen ba ca desaat te mooy li nga xamee ne mooy li ci ëpp solo, xam ne daf koy tontu fii, mooy gàmmu ginnaaw kenn diglewu ko, kenn terewu ko te jaamu Yàlla lañ ci jublu. Lay jaamu Yàlla moom bu mën a doon ci sharia ci lañ koy jëlee. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax gii mu wax ne sharia lépp loo xamee ne rek diglewu ko, maam terewu ko, mënees na koo def, loolu du lu wér. Loolu bu dee jaamu Yàlla yi déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax tere na ñu ñàkk a noddu, ñàkk a noddal Korite wala Tabaski? Terewu ko. Dama tax saxaaba yi bàyyi ko? Alayhi salaatu wasalaam da koo defutoon, moo tax ñu bàyyi ko, da koo defutoon. Loolu misaal la rek. Am na benn texte mooy ñëw di tere noddal Tabaski wala noddal Korite? Benn texte ñëw ci. Kon benn texte ñëw te ñoom bàyyi nañ ko, lu tax alayhi salaam da koo bàyyi woon? Loolu mooy jaamu Yàlla yi diine. Kon gàmmu amul benn texte buy ñëw di sallallahu alayhi wasallam mas na ko def te jaamu Yàlla lañ fi jublu, kon des ko war a bàyyi ba keroog ab texte di ñëw di ko santaane. La ca mujj mooy biddaa duñ ci charte ci ne biddaa bu mu mën a doon texte day ñëw ne bii baaxut. Waaye biddaa fi ñuy sukkandiku ba di ko xaraamal mooy texte général yi, te mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax gi mu wax ne wa kullu bid'atin dalaala, lépp lu ñu fent ci biir diine ji ak réer la. Kon aajo wowut laneen lu ñu fent loo xamee ne dañ ko fent ci diine ji, aajo woowaatut beneen texte boo xamee ne buy spécial la buy ñëw di wax ci loolee ñu fent noonu nga naan fan la ko Yàlla teree. Déedéet.
Yàlla ko yonentam tere nañ ko bu yàgg. Ginnaaw alayhi salaatu wasalaam ne lépp lu ñu fent ci diine ji di ko jaamoo Yàlla wala boole ko ci diine ji ak fent la ak réer la, kon lépp lu ñu fent day dugg ci biir. Même boo fekkee loolee ñu fent amul texte spécial bu ñëw bu cay wax itam, bii da koy dugalaale. Su fekkee bii dugalaale ko rek, amul ana am benn texte bu ñëw bu koy daganal, te diine amul ci benn texte bu ñëw di daganal sos ci diine ji, rawatina ak jaamu Yàlla. Kon loolu moom nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Buñ la teree gàmm, maanaam buñ ko teree kon ñàkk gàmm lañ la digal, mais buñ ko terewul nag kon digal gàmm lañ la digal. Te
Nee na buñ teree gàmmu, ñàkk gàmmu lañ la digal, waaye buñ ko terewut gàmmu lañ la sant. Léegi fan lañ ko tere ak fan lañ ko digalee? Tere wuñ ko, digle wuñ ko. Kon lañ la def mooy bul def. Lañ la sant mooy bul def jaamu Yàlla bu ci def dara, bul gàmmu. Keroog sharia di jox ndigal, te sharia moom joxewu ci ndigal. Alayhi salaatu wasalaam jigéen na fi. Kon ginnaaw kenn jox la ci ndigal nag, noppi. Ndax régal bi mu indi woon mooy usul ne luñ la digal dañ laa tere ab safaanam, luñ la tere bañ laa digal ab safaanam. Gàmmu digle wuñ ko, tere wuñ ko, kon kay bàyyil. Rax ci dool nag buñ ko boolee ci biir jaamu Yàlla yi. Kon loolu mbokk jullit defe naa ne lu leer nañu la.
Mooy màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu boole ci nag màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ma cay dolli ci buntu boobu moo di lépp loo xam ne dañ koy def di ko jaamoo Yàlla, di ko jaamoo Yàlla ci biir sharia, su fekkee cause la, ab cause la bu sharia wax ne cause bi bu amee jaamu Yàlla daa war a am, loola bu amee jaamu Yàlla daa war a am. Waaye bépp cause boo xam ne sharia waxul ne day waral ak jaamu Yàlla, ku ci jaamu Yàlla da ngay tàbbi ci bidaa. Ndax gane àdduna ak alayhi salaatu wasalaam ak yónni gi ko Yàlla yónni gee ci aju, ndax cause la boo xam ne war naa tax nit ki jaamu Yàlla? Déedéet. Sos ci diine ji? Déedéet, du ab cause de. Bu dee daa am na ki benn cause boo xam ne nit ki moo tax muy woor, mooy jaamu Yàlla ju sax ci ak gane àdduna, mooy xanaa woor gi bisub altine. Li tax mu daan woor mooy daf ci la gane àdduna, moo tax ñu ko ci roy. Waaye nag beneen jaamu Yàlla goo xam ne amu ca, te loolu sax am na ay lijjanti ci leneen, ndax alayhi salaatu wasalaam moo ko def, moo tax mu nekk sunna, bu ko defutoon déedéet. Waaye nag nga teg ci geneen jaamu Yàlla goo xamee ne da nga ne la tax ñuy jaamu Yàlla mooy gën a àdduna ga alayhi salaatu wasalaam, déedéet. Ndax sharia moo wax ne ak gën a àddunaam day tax ñuy jaamu Yàlla, ñuy màggal ak a gaamu, sharia wax ko. Te nit ki nag cause buy tax muy jaamu Yàlla, sharia da ko war a indi. Kon lii moom laa bëggoon a leeral, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wafaqa Allahu al-jamii' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.